Momo mooy waykat boo xam seul contre tous. Kaa mu wax la tey dara, dama la koy wax nag.
Loo bëgg wax foofu?
Maanaam jamono jii nii mais Momo maanaam événement musu see xaar nit pour mu fees. Day def mu rafet parce que ay nawleem lañ, ay nawle waykatam lañ. Mu war a rafet, mu dem woo leen ne leen ah damay dem arena. Mais bu dee fees kese Momo xaar, parce que xam lu tax day liggéey. Momo ku ko xam xam ko si liggéey, ku ko xam xam ko si liggéey jaamu Yàlla. Dafa mus a toog ak papam Youssou Ndour. Youssou Ndour ne ko dañoo toll si jamono joo xam ne da ngay wax ba yegg, mais ba wax ba yegg wóorul, liggéey ba yegg moo gën a wóor. Maanaam Momo day liggéey ba yegg, liggéey moo ko indi fii, liggéey moo ko indi fii mu nekk, du dara de. Barki Seydina Mohamed, ñun man ba ma xamee Momo Dieng ba léegi si liggéey la nekk, fréquenté wul kenn, demul fenn, jéem nañ lu ne fu lu ne, jéem nañ ko lu ne, jéem nañu lu ne pour faqatal ko, mais mu toog. Man damay naan nit ku mel ni Momo Dieng mosuma ko gis, esprit bi mu am nit amu ko. Gis nga Momo Dieng, ñun dañuy toog di tiit, moom moo ñu delloo si waat. Dem leen liggéey, nekk leen si, bu leen xalaat. Parce que xoola nekkul si fees wala feesul. Xam moom fan la ne liggéey. Bu sept personnes nekkoon foofu, barki Seydina Mohamed day ñëw way. Yaa ngi dégg, ñun gis nañ lu ne. Lan la ñuy wax fan yi, jaay na otom pour événement bi. Loolu la ñu wax, jaay na otom pour événement bi. Ñun noppi waxuñu, parce que moom bëggul sax ñuy wax. Bu ñu waxee sax day naan jaru ko.
Dëgg la.
Parce que xam lu tax bëggul sax gars yi di gars yi, maanaam moo fi mu nekk gars yi nekkuñu fa. Moo wóor na Alxuraan, jéem nañ lu ne lu ne lu ne lu ne loo xalaat si àdduna pour fàqatal ko, jéem nañ ko, mu nekk rek téye boppam. Momo billaahi wallaahi, Momo ñun ñii lay fréquenté, ay rakkam, ñun ñii ay rakkam, ay ñun ñii nga xam ne ñoo koy kii nii, ñun lay xoola. Momo ñun ñoo ko téye si musique ba léegi, parce que ñun ñii muy jàppale, ñun ñii nga xam ne tey Momo mu ngi jël alalam di ko def si ñun, ñoo ko téye. Mais bu doon moom kese moom xoola mun na dem toogi sax du way du way.
D'accord, nga wax léegi am benn wax boo wax léegi nga ni moom mooy un contre tous.
Waaw.
Da nga jàpp ne dañ koy xeex actuellement?
Ñun ñëpp gis nañ, waxuñu kenn, mais ñun ñëpp gis nañ.
Non, ndax da nga jàpp ne yow dañuy xeex Momo?
Non, mais tey xeex weesuwul événement moo jot ñu dem ay arena di rey ay jaan, naan fii dafa am ay jaan ak lu ne.
Fan la ñu rey ay jaan?
Arena, ñun yëg nañ lépp.
Ñan ñoo ko def, ay artistes?
Non, waxuma ku ko def de, du tudduma turu kenn, waxuma artiste, mais ñun yëg nañ lépp. Toog naa nit message ma ni ma mais yéen fi ngeen isee foofu gars yi ñu ne dafa am ay jaan ak lu ne. Toog naa fekk ay nit di jëw Momo naan non dafa jaay otom, te fekk billaahi wallaahi li ñu koy wax yëpp dara amu si dara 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 dara. Mais day quelqu'un koo xam ne moom du tontu. Momo mooy nit koo xam ne du tontu, waxal xoola Momo kaa wax la tey dara. Da ngay toog nit sax nit ne la mais man Momo dafa ma yéem, parce que yéem bi ma yéem mooy lan, Momo li ñu koy waxal yëpp mënul génn. Benn yoon la mës a toog wax muy barki démb si ITV bi, te bu mu waxee dafa wax sax buggu si woon sax wax. Ba problème yi fi jaar yëpp amee, soo demee këram xam boo koy wax si problème xam loolu la lay wax, non garaawul waaye ah dem leen toog nekk si fi mu nekk di g dégg nañ lu ne, dégg nañ lu ne lu ne lu ne Momo Dieng dégg na ko. Mais day nit koo xam ne Yàlla moo ko baaxee leen loolu. Nit la ko xam ne ni ñu ko yaree noonu lay dundee, ñëwul si musique changé jikkoom. Da ngay toog nit lu mu lay wax Momo du joxe, Momo ñi koy liggéeyal amul kenn koo xam ne billaahi wallaahi li mu am astuut mu ngi koy bokk ak ñun. Li mu am astuut mu ngi koy jël di ko di ñu ko jox xoola te bi xoola li mu am ak ñu li mu am si astuut mu ngi koy jël di ko bokk ak ñun di ko maanaam xoola te buggul nit xam ko. Soo ko nee su la joxee sax buggul nit xam ko. Li mu am xoola li mu am astuut ñun ñii di ko liggéeyal ñun ay bo rakkam muñ koy jox te buggul nit yëg ko. Su lay jox sax nga seen génnee téléphone mu ne la non non jaru ko.
D'accord Babacar, ñu gis ne événement bi événement la bi nga xamante ne bii événement national la ñu ko tuddee. Sénégal yëpp dañ ko war a préparer ndax événement la bi nga xamante ne tey bu réussir Sénégal moom moo réussir. Mais ñu gis ne Momo Dieng defagul déplacement seet ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay rakkam ci musique bi, ay magam, ay papaam, ay yaayam, ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci musique bi. Lan lay xaar actuellement te jour J moins 14, je peux dire?
Ku la wax? Ku la wax loolu?
Gisaguñ vidéo yi.
Waaw kay nag moom laa lay wax léegi léegi. Momo li mu war a def moom day kenn koo xam ne dafa am bàmmeelu biir. Momo nit la koo xam ne dafa am bàmmeelu biir. Ndax muy seet ay kiiwam bu jotee rek dinañ ko gis. Lu ne déggoo ma ne la léegi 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 ñu man nee naa la lépp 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 luñ koy waxal si kaw lañ koy wax, xamuñu. Ñoom xamuñu de, mais dañuy wax loo xam ne tey wóoru leen, te Yàlla xam ne ñun ñi jege Momo xam nañ. Ndax mu ngi dem si ay rakkam wala si ay papam ak yaayam.
Ñun ñii nga xam ne ñu ngi koy jege xam nañ si dara. Kaa wala tey dara Momo bu jugoon pour showbiz bu def bu mu def li gars yi di def, du ñu déggati artiste. Xam loo du ñu déggati artiste. Momo am na ñoo xam ne ay waxkat lañ, am na ñoo xam ne ay liggéeykat lañ, am na ñoo xam ne ay borom xola, ay borom ñoo xam ne tey mën nañu liggéey, mais Momo moo buggul sax ñuy wax. Xola Momo moo ñu ne Momo bu ñu nee dañuy génn wax dara, am lu mu ñuy wax, non non, jaru ko, toog leen ngeen liggéey. Moom liggéey moo ko ëpp doole, te liggéey nag la ñuy wax. Xam nga lan ma lu dul dëgg du yàgg. Léegi nag dina fees wala du fees le 28, damay ñaan dara rek, comme ñenn ñi ñu ne li ñu wax yëpp rey nañu jaan arena, ñu ne foofu dafa may jaan, ñu muñ. Lan lañ wax? Momo jaay na otom, ñun xam nañ jaay na ko wala jaay ko, xam nañ. Léegi nag képp ko doon wax le 28 na nga génn wax, le 28 na nga génn ne lii ñu waxoon lii ak lii ak lii, parce que xam nga lu tax ah ñun ñoo ko gisandoo, oto bee ngi si ginnaaw te moom lay dawal boobu ba léegi.
Oto bii lañ waxoon nañ ko jaay quoi, oto bii ñu
Kaam wala tey dara fii ku liggéey fayee ko, liggéey liggéey amul naxaat, àdduna amul naxaate, liggéey jaamu Yàlla la ñu wax. Momo dafa yàgg way liggéey, du tey am son bi la ñu yàgg na way naan ku liggéeyul doo am tus, liggéey rek ay maye, dara mayewul lu dul liggéey. Yéen ñiy taal seen kii nii, liggéey moo leen fi indi ak keneen ak keneen. Léegi nag lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi? Gis nga boo demee Nigéria, artistes yi Nigéria, bu kenn amee, bu Davido amee événement wala dara, ñoom ñëppay génn dooleel ko, ñoom ñëppay génn taxaw ko, parce que xam lu tax? Doomu Nigéria la. Sidiki Diabaté ba mu fay demee Bercy, ga ay ba ñu kiiwee, Malien yëpp a jug di ko encouragé. Waaw, léegi pour lan ñun Sénégal, bu doomu Sénégal amee événement, bu doomu Sénégal amee événement, yaa ngi dégg, ñun duñ ko taxaw. Léegi bu keneen amee événement ñu bugg ko taxaw, bu doomu Sénégal amee événement ñu war ko pousser naan ko ñii naan ay ndax dina fees wala du fees. Pourquoi loolu? Parce que ñun xam la man loolu la laa ko gisee, ñàkk gëm sa bopp. Te jeunesse bi léegi dañoo yeewu, jeunesse bi léegi dañoo yeewu. Xam fan la ñu yeewoo jeunesse bi? Xam fan la ñu yeewoo léegi jamono ji? Mooy jeunesse bi, maanaam suñu président Ousmane, suñu premier ministre Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye dañ ñoo yee. Xam nga lan lañ ñu yeewee? Mooy bu ñu kenn naxati fi amul naxante, ñun naxante wuñu de. Xam loo naxante wuñu, xam loo naxante wuñu. Gis nga tey am na lu fi newoon, Sonko ñëw wan ñu yoon bi nañu ah ñun ñëpp war a am. Léegi nag Momo Dieng loolu lay wane si arena bi. Xam lan lay wane si arena bi? Maanaam arena ba la ne su doonoon 30 000 places, dafa bëgg woon ni Sénégalais yi lii suñu yëf la, ñoo ko moom. Ni fi Davido ñëwee ñu koy waajalee, keneen ak keneen, niinoo ñeneen ak ku nekk di waajal. Doomu Sénégal mu ngi nii arena la jël. Lu ñu mën si Davido ak Nino nañ ko mën si doomu Sénégal bii, parce que xam lu tax Davido Nino bu ñu amee ndam seen dëkk lañ koy yóbbu. Yaa ngi dégg? Davido ak Nino bu ñu amee ndam seen dëkk lañ koy yóbbu. Kon Momo Dieng bu amee ndam fii la koy bàyyi. Lu mu am Sénégal la ko gënal. Munul def kaw, dem na fi Angleterre temps yi, bu ko neexoon li mu def Angleterre, su ko neexoon mu toog fa, ndax am na ñoo xam ne dañ ko bëgg. Mais lan la wax? Dafa jóge Angleterre, billaahi wallaahi wa taalaahi, si ëllëg sa musée COP 21, parce que ay fans sénégalais ñoo toog di ko xaar, bëgg ko, naan Momo dañ ko namm. Si ëllëg sa mu ñëw jouer ak kii COP 21, parce que lan lu moom lu mu am du ko yóbbu feneen. Momo mënul jënd kër France, mënul jënd kër Angleterre. Su amoon dara fii la koy jënd, oto bu mu am fii la ko jëndee. Momo bu gisee sénégalais, Momo bu gisee sénégalais dem fenn sax day am ndam, day am fierté, parce que moom loo gis nga kaam wala tey dara, billaay du wax lu ñaaw, xamul lu ñaaw.
Dëgg la.
Ñii ñu fi toog ñëpp soo leen laajoon, Momo xamul lu ñaaw, du wax lu ñaaw, du def lu ñaaw. Soo toogee ak moom di wax si moroomu waykatam sax mu ndam lay bëgg.
Dëgg la, dëgg la. Xuloo bi ñuy dégg diggante Momo Dieng ak Wally Seck, dëgg la, da nga koy confirmer?
Non, man gisuma xuloo.
Jotewuñ dara.
Lu ñuy jote? Wally di waykat, man Momo ñuy ay mbokk, ñu bokk seen deret, bokk seen maam. Maanaam Momo tey suñu xuloo mooy kon ñoom ñaar yéenante wuñu, te Momo newul foofu. Ku nekk ki ngi wax xoola, maanaam am lu garaaw, lu garaaw arena bi, surprise yu ñu nar a gis mooy sénégalais gàcce ñiy wax ñëpp, gàcce yi leen nar a rey, ñuy dem di yàq der, di dem si bureau yi. Man nit woo na ma, li may wax nii kenn nettali ma ko, man du ma nëbb. Nit woo na ma, DG boo xam ne ne ma diw fii la jóge, Ñëw di wax seen événement bi naan bu ma si jàpp ak lii ak lii, wallaahi wa taalaahi. Yàlla bu ma yegg sama kër.
Label la wala lan la?
Non, jarul tuuti loolu, jaru ko. Mais dama la bëgg wax ni maanaam li ñuy def amul njëriñ. Xam loo amul njëriñ. Xam loo amul njëriñ. Yéen moom xam lan la yemale. Kam wala tey dar arena rëy na trop, mais arena ak COP 21 la yemale. Xam loo arena ak COP 21 la yemale. Bu arena amoon nit ñi ay stafam, nit ñi ay booyam nii ñu dem, Momo day ñëw taxaw way. Nekkul foofu.
D'accord.
Momo kam wala tey Zena Baara Mundi, Zena Baara Mundi ñu koy xeex, mu ñëw Baara Mundi amul kenn, benn taabal jaay ñu ko, Momo ñëw taxaw way. Ba mu paree soirée boobu dafa dem retirer si comptam xaalis, ñëw jox ñu ko ne ñu am dem leen yóbbul seen waajur yi. Momo chaque weer bu dee, billaahi wallaahi wa taalaahi, chaque weer bu dee mu yëkkati xaalis ne ma demal fayal sa yaay, te nit du ko xam. Su ma ko nee Momo lii dama ko war a wax sax, mu ne ma jaru ko. Li may wax ni dafa dëgg, parce que Momo joxuma ay millions, joxuma dara, mais dama la wax li mu am as tuut mu ngi koy bokk ak ñun. Léegi nag li nit ñi di wax ñoom nañ ko wax.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan. Jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.